Mais foog ma wax quoi, foog ma njukkal Sénégalais yi ma doon ñaanal ñëpp. Di sant góor, jigéen, mag, ndaw. Gis naa seen ñaan quoi, franchement. Bon, kër dëgg laa nekkoon, dara dugg na ma fi dul xeexal sama réew. Du ma ne du cause noble, benn cause bu noble la. Te ki tax ñu koy xeex, moo xam ne ku koo xam ne man dafa sori si man, mënu ma dem Kaolack bàyyi ko si kaso bi, muy président, muy Sonko. Donc di leen wax ne dañuy jàpp rek, ñu focus comme ni koy waxee, pour ñu gën a gore quoi, pour ñu gën a gore. Maanaam am fear of God, man am problème boobu, mais bàyyi Sonko si kaso, non non, déedéet. Du ma dem Kaolack, du ma dem benn visite tant que Sonko génnul. Di Sénégalais yi ma doon ñaanal yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Gis naa gars yi si jàpp ñëpp,